Disposition la bàyyi ko ci constitution bi ci bu ñu tabbee premier ministre mu war a ñoo def déclaration de politique générale, bien que règlement intérieur bi ñuy indexé am na ci ay jafe-jafe.
Waaw, man de li ma jàpp ci rupture Pa Ousmane mooy Ousmane Sonko ba ñu dem def déclaration comme ñeneen ñi ko defee woon.
Mu bañ a def.
Mu bañ a gum def, pas mu bañ a def, mais mu bañ a gum def. Man jàpp mu bañ a gum, mu bañ a demagum. N'est-ce pas noonu?
Mu bañ a demagum assemblée.
Mu bañ a demagum assemblée.
Waaw.
Xam nga lu tax? Loolu mooy rupture pour man. Ñi fi nekkoon dañ ko def ci constitution wala ci loo xam ne dañ ko def te awul yoon.
Jaarul yoon.
Jaarul yoon, ñoom ñu def ko.
S'il vous plaît.
Donc tey bu fekkee ne premier ministre dafa def lu ni mel, man damay jàpp ne dafa topp ci seen ay tànk. Bu dee def ko nag bala ñu war a defaraat Assemblée nationale, ñu xoolaat ko, jàpp naa ne loolu war na mun a nekk. Démb Babacar Ba bu Forum du Justiciable am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jagle ko ci déclaration de politique générale bu premier ministre. Mi ngi wax ne règlement Assemblée nationale kenn waru nekk zone de non droit. Dañu war a réactualiser li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Yamu ci, nee na Assemblée nationale mënul continuer di fonctionner sur la base d'un règlement intérieur boo xam ne c'est pas conforme à la Constitution. Nee na Assemblée nationale dafa war a conformer à la Constitution et aux lois de la République. Règlement intérieur bu Assemblée nationale dañ ko war a modifier pour permettre au premier ministre de faire sa déclaration de politique générale. Léegi yow ñu taxaw di wax, ñëpp di génn di wax. Man xam nga tey lan moo waroon nekk seen taxawaay wala moo waroon nekk seen xeex bi ñu amee écho wala bi ñu jotee information ne kat lii nga xam ne moom moo nekk Assemblée nationale am na lu ñu ci def te baaxul. Bu fekkoon ne tey dëkk bi moo leen ñor, ñoom loolu mooy doon seen taxawaay. Ñu daal ne kat na lañuy defaat ba xool ne la ñu wax ne baaxul kat lii nañ ko defaraat. Mais man gisu mooy li ma la waxoon démb, ñoom dafa mel ne dañu bëgg jël nit ñi orienté leen ci benn débat. Nit ñi nekk ci di wax déclaration de politique générale te ka ñuy waxal moom tontoogul. Wala boog tekk tekkaaralu kooku daf leen xaw a déranger. Parce que bu fekkee mu dafa noppi rek, gars yi dañ naan noppi gi lan moo tax. Même temps yi mu nekkee ci opposition, bu toogee waxul, ku nekk da ngay gis mu réactivé ñii di wax fii.
Ba mu nekkee camp pénal kay.
Déedéet, fële.
Ba mu nekkee kii.
Cap Manuel.
Excusez-moi, Cap Manuel, excusez-moi.
Ba mu nekkee Cap Manuel.
Waaw, camp pénal.
Bu noppee Nga gis ñëpp activé seen réseau.
kii.
Lan moo tax waxul, lan moo tax waxul? Bu waxee alimenter le débat. Léegi moom li ma la waxu mooy mooy Ndeyu mili gi silence am baaxul ci ñoom.
Nag noppi wax la de. Noppi wax la.
Noppi, xam nga noppi tekk tekkaaral rek wax la. Nga xool nit ki nii mu wax la, tontu woo ko, wax la. Léegi peut-être que bëgg nañ ko wax loo, bëgg nañu xam lan la wundu. Yewwi Askan Wi, député yi fa nekkee, maa ngi koy wax ni démb lañ doon leeral pour nit ñi mën a xam exactement qu'est-ce qui se passe. Tey ñu ngi xaar député yi nga xam ne ñoo nekkee Benno Bokk Yaakaar, ñoom tam ñuy appliquer, ñuy apporter seen réplique. Dañ leen di déglu. Mënoo pes gémmiñu Sàmba, xamagoo lu muy wëlis.
Xamoo lu muy wëlis,
Mënaguñoo wax ci lu jëm ci Ousmane Sonko parce que waxagul ndax dina dem, waxagul du dem. Waxagul bu demee lan la fay andi. Kon léegi lan lañuy yàkkamti? Ñii di wax nii te ñu ne ñoom ay opposants lañu ak kii seen rôle la ñu nekk.
Pression bi laa xamul pour lan la.
Mais amuñu, boo fekkee da nga nekk opposition bu dee amoo loo wax, doo boo gisee lu ndaw da nga ciy langaamu mami.
Aussi.
Amuñu lenn loo xam ne ci jamono ji mën nañ ko wax, amul. Mburu meeg tamaate ji lañ jàppoon, loolu ñu effacé ko. Léegi déclaration de politique générale bi la ñuy téye. Tamaate beeg ñoom sobleeg ñoom kii, ñoom farine ak ñoom meññee, loolu moo nekkoon seen wax de. Opposition bu amul programme.
Déedéet, neel mburu lañ doon wax, ñu wàññi mburu, meññee yi di coow, ñu ne nañu waxtaan ak meññee yi ndax ñoom it waruñoo perte. Meññee yi daal di rasu, ñu génn ci rasu bi.
Léegi bañ, léegi lu ci des?
Ñu ci DPG, maa ngi xaar ba lundi ba DPG ñëwaat ci conducteur.
De mënu cee ñàkk. Xam nga lu tax?
DPG lañ koy téye fu mu ne nii.
Noonu fa lañ koy téye parce que nag Nabou, nañ waxante dëgg de. Amuñu opposition bu taxaw boo xam ne mën nañu alimenter.
C'est ça.
Amuñu débat d'idées yoo xam ne war nañ ko mën a wax. Mënuma gëm nga toog sa page Facebook war ngay bind sa ay benn, ñaar, ñetti ligne di ko jox journaliste naan génn leen ko ci déclaration de politique générale te ki ngay waxal tontoogu la. Yaa xëyti nañu bàyyi yooyu. Il faut opposition tam jéem a toogaat xoolaat seen taxawaay ndax ñoom opposition lañu wala ñu war a noppi lañu. Opposition moom naam day am, mais nag il faut ñu am ay argument yoo xam ne nañ ko waxtaane. Jéem a am loo xam bu ñu ko waxee nit ñi xam ne ñii kat seen bopp yi am na lu ci nekk. Sa bopp mënul am ndox nga toog di bind wala ñu lay bindal nga koy joxe. Jéem a xool une certaine presse yoo xam ne ñoom nga koy jox, nga ne leen génnal leen ma ko. Ma wax ci ay ñu fusillé ak ñu ray ak ñu amul. Yéen a fi nekkoon def uyu ma. Tey bu fekkee dañuy fusillé ay politiciens, ñi fi nekk bu leen fusillé wul, ñu fi nekkagum kenn doon fusillé parce que li fi yàq ñoom ñoo ko yàq. Xam nga Bougane démb bind na.
Waaw.
Waaw,
Wax ci kii bi. Man xam nga lu may xaar ci moom, mu wax ci député yi nga xam ne ñoom ñoo salfaañi ak constitution bi.
Ñoom ñoo salfaañi règlement intérieur bu Assemblée nationale. Foofu laa koy xaar mu wax ci ñoom. Na leen interpeller, ne leen yéen kat li ngeen def mun nañ ko jàppee ne lii trahison la, comme ni Macky Sall trahir peuple am. Loolu laa di xaar tey ñu wax ba pare doog a wax ci déclaration de politique générale, parce que mën a goo cee wax te Ousmane Sonko waxagu ci. Lan mooy seen taxawaay ci réew mi?
Dañuy tooñ de.
Tooñu ñu de, dañoo amul lu ñu wax. Tant que yaa ngi toog amoo loo wax, da ngay sos. Bu mu ne fekkee sosoo, da ngay xool loo mami soo yére bi su ma bëggee xool ne ñuulul, munoo wax wax ba ma gis ne ñuulul. Lu waaye wax ma ne la diwtiir laay gis, fekk ne man maa bëgg gis loolu. Donc mënul continuer. Dangay sonal sa bopp, sonal sa njaboot, sonal ñuy ànd ak yow. Ba pare dañoo minoritaire ci dëkk bi.
Bariwul.
Bariwuñu, bariwoo, amoo mbokk, amoo jegeñaale, amoo xarit. Soo wootee doo feesle, nga bëgg ne da ngay opposé wu, mënul nekk. Da ngay dem uti xam-xam, jéem a ñëw xool, dem gëstu ci pétrole bi, dem gëstu ci gaz bi, jéem a xool nooy def nag, toog am ay argument wax. Mais ñii duñ dem, ñii duñu dem, yow moom yaa dul dem.
Ba pare, j'ai remarqué une chose, Ngoné. Excusez-moi. Ba pare, j'ai remarqué une chose, Ngoné. Je ne sais pas si vous avez fait la même remarque. C'est-à-dire, de plus en plus, on tend vers le suivisme. Xam nga ñoom léegi ni ñuy defee politique, maanaam yomb na pour man et c'est assez facile de soit tweeter ou d'écrire un texte. Te une fois que kenn def na ko rek, automatiquement ñëppay bind texte de publier.
Toppandoo.
Man xawma loolu, c'est la nouvelle forme facile de s'opposer wala je n'ai pas compris en fait. C'est-à-dire le fait, je veux même pas leur taxer de mouton de Panurge, mais Hein?
Wax nga leen ko kan. Ah.
Comme du
Mais d'être dans le, oui, le suivisme.
Ci réaction yi ñëw.
En fait, Oui.
Au fur et à mesure.
C'est-à-dire te xoolal automatique booy xool, pratiquement c'est un peu les mêmes personnes. C'est-à-dire y a pas de variation buy am. C'est du Bougane Gueye Dany toujours moom à la tête, parfois du Anta Babacar Ngom, parfois du Thierno Bocoum, parfois du Thierno Alassane Sall, mais même clique bi la.
Mais même Thierno Alassane Thierno Alassane.
Donc, pour confirmer li Ngoné di wax. Thierno, oui.
Man am na fu ma xaw a d'accord ak moom, mooy li ma la doon wax léegi.
Waaw.
Parce que xam nga li mu wax mooy ginnaaw collègue yu Yewwi Askan Wi bi ñu génnee wax, moom nee na dafay inviter le premier ministre Ousmane Sonko à ne pas faire face à l'Assemblée nationale, bu mu jàkkaarloog Assemblée nationale. Déjà mi ngi évoqué article 55, il l'a dit dans son texte.
Il l'a dit dans son
Mi ngi évoqué article 55 bu notre constitution bi nga xam ne day wax après nomination, le premier ministre fait sa déclaration de politique générale devant l'Assemblée nationale. Obligation constitutionnelle boobu soxlawul mu ngi koy insérer dans les délais. Kon foofu d'accord naa ci ak moom, mooy li ma wax ne moom bëggul sax Ousmane Sonko dem jàkkaarloo ak député yi.
Loolu mooy constitution bi li mu def Maanaam.
Voilà.
Voilà.
Foofu mën naa fa d'accord.
Ndayu téere yi ba mu ko waxee dafa def point, waxul ci délai. Maanaam waxu ko ci diir gi mën nga koo def, bokkut ak règlement intérieur bu Assemblée nationale bu 2015 bi nga xam ni da lay jox 100 jours pour nga ñëw def sa déclaration de politique générale. Ba ñu ko soppee nag, loolu yëpp dañ ko dindi parce que premier ministre amatul woon.
Waaw, léegi xam nga amatul woon. Ñoom ñu def seen ay manœuvres frauduleuses, jéem a jël ay textes changé ko.
Oui.
Tey taxawaayu opposition bi mooy ña demoon a xool kan moo santaane. Ku def, parce que mën nañ ko xam nag de.
Situer les responsabilités.
Fii moom lu ñu fi def war nañ koo mën a xam.
Il le faut.
Ku falsifié.
Ku falsifié, ku santaane ñu falsifié, ak ki falsifié Lan la ci jublu?
Ak lu ci jublu.
Parce que boo defee mbir rek, ça veut dire que ne am na loo ci jublu. Ñan ñoo ko def, ñan ñoo ko xamul ba pare noppi ko, ñan ñoo ko xam ak kañ lañ ko commencé wax. Xam nga fu mu nekk nii, bi ñu waxee déclaration de politique générale ba léegi nag, ñi nga gëj a gis ci télé yi ak rajo yi ngay gis dañu activer seen ay réseau. Loolu nag yoru réew. Gis nga kuy liggéey ak kuy wax mënuñoo bokk fayoor. Da ngay jéem a xool nag ba xam la ngay wax, da nga koy wax pour defar wala da nga koy wax pour xool nit ñi ne leen bañ leen nabu. Xam nga am na di xool kii xool loolu di ko xool di ko gën a bëgg. Kon nag moom nañu jéem a jëm ut yeneen i argument yu gën a solide balaa ñuy ñëw, te doo xaar ba xam ndax waa gi nee na dina dem wala du dem ak seen anam lay demee.
D'accord, jërëjëf Adjaratou Ngoné. Alors dañuy jàll ci beneen ponk bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, coalition Diomaye président, l'inaccessibilité de Sonko fait grincer des dents.